Tool yi sëñ bi mu ngi ko fi faggu année 2009, yebaloon fi ay Baye Fall ñu mel ñoom Jaga, ñoom Alaaji, ñoom Mouhamed Ñaax, ñu ñëw fi. Waaye ni nga ko waxee, pas-pas bi ko laloon mooy sëriñ bi dafa ànd ak ñun di ñu womat di yóbbu ci Yàlla. Te saa su ne mën nañu ku la na ma jëriñ foog mu sonal la. Mu mel ni nag dafa fàkk tool yi pour lan? Pour nekk góor Yàlla yi fàkk woon dëmb. Parce que ku xam yoonu murit xam ne liggéey xitma ci yoon bi la bokk. Ku mel ni maam Cheikh kum raw ci loolu la rawee. Sëriñ bi nag na mu ñoo jëriñ moo tax mu sàkkal ñu tool yi pour lan? Pour defaraat ñu. Pour lan? Pour raxasaat pas-pas yi, raxasaat yéene yi, raxasaat njëbbal yi, lépp nag ñu far ko delloo ko ci Yàlla. Parce que boo xoolee tool yi bi ñu ko sàkkee ba léegi, mbokk taalibe ñu ngi bàyyi ko fu ne, te képp ku fi teew yëg nga ne am nga lu doolee ko ci yow. Loolu nag kon sëriñ bi ba mu ñu koy fàkkal ak saa na mu ñoo jëriñ rek moo taxoon mu sàkk ñu tool yii. Te ku xam Gédé, ku xam Saalum, xam ne fu ruqe la. Waaye nag kon fu taalibe mën a yëg ba ñëw rek, kon li nga yëg moo la andi. Loolu nga yëg dara la doon Yàlla. Kon mu mel ni kon sëriñ bi ba muy sàkk tool yii nii, kon na mu defaraat pas-pas taalibe yi. Parce que bés bi nga xamee ne dañuy yeesalaat njëbbal yi la, bés bi nga xamee ne dañuy defaraat pas-pas yi la, bés bi nga xam ne fajukaay aajo la. Parce que xam nañ ne bésu nit Yàlla la. Bésu nit Yàlla nag lépp la ci waaye def rek, nañ ko waxee ñàkk ak ñuqi rek. Sa Sëñ Tuubaa ba mu ñu namee jëriñ di wax nañu bayit ba Tuubaa li habdin muridin saadikin lahumo bi xidmati. Kon mu mel ni xitma la jeetal. Xitma nag mooy lii, aw bi xubbin aw xaddiyaatin. Mu mel ni kon moom xitma bii sëriñ bi namuñu si jëriñ moo tax mu fakkal ñu lu mel nii pour mbokk taalibe yi ñëw di si fajoo aajo, fajum aajo la. Kasa bésu faju aajo la. Ni ma ko doon waxee saa su ne, béréb bii li fi waaye sàkku mun nga ko am, béréb bii li fi waaye sàkku mun nga ko am, parce que bésu nit Yàlla la. Bésu nit Yàlla nag képp ko bëgg lu baax da ngay teew. Ku dul taalib bi sax tey da ngay teew di barkelu ci bés bi. Ngir lan? Parce que xam nga ne bésu defaru la, xam nga ne bés bi nga xam ne lépp ci waaye ñàkk rek ak saa da ngay jëriñu. Parce que ni ma ko waxee, ñàkk fa mu nekk nit moo sori ba nga xam ne lépp lu ko génnee rek te mu doon Yàllaay kese rek, kon lépp njëriñ la.
Mooy diggante sëriñ ak taalibe, ñaari baat dog dong moo ci dox seen diggante, muy xol sedd, xol sedd, xolu sëriñ bi sedd, xol taalibe sedd. Taalibe nag mooy xool na muy def ba seddal xolu sëriñ. Xidma nag bokk na ci ya gën a kawe, ndax ñàkk la boo xam ne day génn ci yow jëm ci deretu sëriñ bi. Kon bu duggee ci deretu sëriñ bi ba sëriñ bi yóbbaale ko fu mu jëm, yóbbaale ko, yóbbaale taalibe boobu. Kon sakku barke, sakku ngërëm, sakku ridwaan moo waral tey ñu bàyyi suñu yitte yëpp, dagg suñu yitte yëpp, bàyyi ko fu ne, ñii Foundiougne, ñii Ndar, ñii Dakar, ñii Niodior, fu ne teew si ci tool Cheikh Moussa Touré bii ngir dabu bànneexam, dabu ngërëmam, dabu barkeem. Loolu moo war suñu teewaay fii ci bërëb bi.
Mbokk taalibe yëpp, defe naa tey ngërmande sang bi la ñuy sàkku. Bu fekkente ni ñëpp dañuy sàkku ak saa ngërmande sang bi, ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ak saa tey, ñoo ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñu maanaam leen fi war ñoom wàcc ñu, ñun tamit la ñu war fële xëy na tamit wàccu leen. Ba tax na kon lii nii dina am solo ak saa ñoom tey bu ñu defee lépp bu jëm ci lu mel ni ak saa damu mbokk taalibe war a mën a ñëw ak saa ñu mën a ziarante waat ak saa saafante waat, waaye tamit songu liggéey bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla liggéeyu mbooloo la. Waaw, dina ci am solo lool, ndax tey jii moom ku nekk xam nga li ci ñaqal sa sànq. Loolu daal xam naa ne ak saa wax dëgg Yàlla nekkoon na li nga xamante ni tey moo fi teewaloon mbokk taalib, moo fi dajale woon mbokk taalib yëpp wax dëgg Yàlla, ndax ñaqal sa sànq moom nekk na lu rëy rëy rëy. Tey ku wax tool defe naa wax ci Maam Seera Fall ak saa, te tey jii lépp loo xamante ni tey am na ko, defe naa tey mi ngi ko amal ci ñaqal sangam.
Ki nga xam ne moom lañ koy defal te muy Cheikh Moussa Touré, suñu sëriñ la. Fekk nañu nag ay sëriñ yoo xam ne daan nañu woo ci ay tool ñu koy wuyu ji di bay, waaye moom am na leen lu mu uteek ñoom ba bay bi ñuy bay ñu am yaqin ni fàggandiku barke bu wér la. Te loolu mooy lan? Mooy xóot bi mu xóot suñu xol yi àggale ko ci Yàlla, te nga xam ne loolu mooy devoiru mboolem sëriñ ci diggante ak taalibe. Su ko defee nag bu la jotaleeg sa borom ba nga janook moom, xam ko, jaamu ko te doo ko bokkaale, li des sa digganteeg moom nag mooy sàmm kóllëre. Sàmm kóllëre googu moo waral bu laajee ñu joxe, bu wootee ñu ñëw, bu santaanee ñu dem. Loolu moo waral bis bi, ndax lim ñu jox mënuñoo jox lu ko gën, te lii ñu koy jox amuñu lu gën lim ñu jox moom, ndax Yàlla la ñu jox. Kon ñaq gi ñu koy ñaqal ci benn fan, ñaari fan, jotewut sax li nga xam ne moom la def suñu dem, jegewu ko sax. Kon dañuy jéem a fay bor rek, gor bor boo xam ne loo ciy gën a fay bor yi di gën a yaatu. Xam loolu dafa yéeme.
Ngay fay bor, bor bi di gën a yaatu, ndax loo ko fay ci ak bor rek mu ful li nga indi ba mel ni ak saa geneen ak bor bu gën a yaatu fekkaat na la. Ngay jéem a dabwaat bor boobu leen mu fulaat li nga indi ba mel ni muy gën a yaatu. Kon kooku fu ngeen jëm? Kooku dañ koy bàyyi suñu borom rek. Léegi nag liñ mën te nga xam ne mënta ñàkk te muy suñuy ay njafandu mooy wér, mooy xam, mooy am, mooy dund. Loolu leen nga xam ne yoon ci wax nañ si xadis ne nañ ko gaaw jaayante suñu borom balaa safaan gi ni ñëw, moom la ñuy jéem a jaayante moom.
Sëriñ mën a war a mën a def ci nit ba nit ki mu jaral ko mu bàyyee yitteem ñëw ci bërëb yu mel nii di fi liggéeyal nitu Yàlla. Loolu boo xoolee ba ci biir dëgg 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 lislaam la. Waaw, lislaam la. Ndax lislaam moom boo ko xoolee wàllu pas-pas la. Waaw, wàllu pas-pas la. Pas-pas bi nga xamante nag mooy defar nit axidaam ci digganteem ak boroomam, ba digganteem ak boroomam wér jag, mu mun a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu Yàlla nangu. Loolu la sëriñ di def ci taalibe bi. Waaw, te loolu nag ngir mu def ko ci moom dafa am ci ay jaaruwaay yu mu koy jaarale. Waaw, ndax nit di dëkk ci moom dafa bëri. Waaw, di dëkk ci moom dafa bëri, li mu ci xam ak li mu ci umpale dafa bëri. Waaw, Yàlla nag moo defar nit ni moom, jokkale ñëw nit kooku noonu ngir defaroo tey suñu diggante ak suñu borom. Ndax Yàlla moo ñu tegtal sëriñ muy wasila boo xamante ni daf ñuy jokkale suñu diggante ak suñu borom. Lii yenent bi da ko defoon ak saxaaba yi. Waaw, laata mu leen di julliloo, di leen woorloo, di leen nattloo asaka, daf leen a defar, daf leen a tarbiya. Waaw, daf leen a yar, defar seen xol ba seen xol ubbeeku, raxas seen xol ba seen xol akasa tey mën a attan tey jaamu Yàlla akasa. Mu soog leen a maanaam tey woo ci li nga xamante ne akasa tey moom mooy chariatu. Waaw, lii nag dafa nekk loo xamante ni lislaam ñu ci bëri xamuñu ko, ndax mujjanteelu lislaam la nit ñi adopté, waaye tàmbalee lislaam xidma la woon, xidma. Waaw, xidma yenent bi, saxaaba yi àndoon ak moom dañ doon ñaqal sëñ yenent bi. Waaw, yenent bi amoon na ay tool, waaw, ay toolu tàndarma. Ñoom ñëpp ñu ci bëri ñu xam taarixu lislaam ci Médine ak yenent bi xam nañ loolu noonu. Waaw, saxaaba yi doon ci jaayante ak yenent bi. Waaw, doon dem ak yenent bi ba ci ay xare di joxe seen deret. Waaw, segam nag nit ku mën a joxe deret, kooku ñaq, joxe ñaq moo gën a yomb joxe deret. Waaw, te fi deret maanaam tey fi ñaq sokkeekoo fa la deret sokkeekoo rek. Waaw, kon buñ koy def, bu ko sëriñ bi di ànd ak taalibe bi ci loolu, defu ko ngir maanaam tey des ressources maanaam tey économique. Waaw, def ko ngir loolu noonu, def ko maanaam tey pour profiter wu ci maanaam tey ñaq ay doomu jàmbur. Waaye dafay tàggat ay nit, defar leen seen axida, maanaam tey seen diggante ak seen borom, ba mu nekk loo xamante ne lu leer la, loo xamante ne ak saa tey seen diggante ak seen borom dafay jag. Te loolu mooy tasawuf.
Moo tax sëriñ bi it xam loolu, yëg loolu, te xam ne sangam bu tedd bi Cheikh Moussa Cissé nii la ko doon defee. Te nam ko doon waxee, Cheikh Moussa Cissé doon wax ne gaa yi, saa bu gaa yi liggéey ba wàcc, daf leen di wax ne Sëriñ Touba de nii la ko doon waxee, sama sang bu tedd ba, ne fadu aajo ak ñaan bu nangu ñu ngi koy amee ci liggéeyal ma. Ñun nag xam nañ suñu Serigne Touba mooy Cheikh Moussa, parce que moo ñu xamal kan mooy Serigne Touba, moo ñu xamal kan mooy yonent bi, moo ñu xamal kan mooy Yàlla. Kon loolu mu def si ñun ba mën a yëg, ba dootuñu jaawale ñooñu, ba raxas suñu xol yi ba mu set wet, ba dootuñu bokkaale Yàlla. Kon yëg nañ ne kon tey mooy suñu Serigne Touba. Kon yëg nañu ko liggéeyal ko mooy liggéeyal Serigne Touba, mooy liggéeyal Cheikh Moussa, mooy liggéey yonent bi, mooy liggéey Yàlla. Parce que tariixa taxoon seen yoon yooyu kon du ñaar du ñett, waaye benn yoon la, mooy yoon buy womat jàmm yóbbu ci Yàlla. Kon sëriñ bi nam mu jëmmal, nam mu jëriñ taalibe yi, moo tax mu sàqal ñu bés bu mel nii, sàqal ñu tool yu mel nii. Te démb rek maa ngi koy waxaat, ma ne boo xoolee sëñ bi wuute na ak ñu bëri ci doxin. Lu tax? Parce que fa góor ña tegoon, Cheikh Moussa Cissé fa mu tegoon tànkam la teg tànkam. Boo xoolee tey néew na ci ay baay faayam ñuy maajaal. Lu tax? Ñëpp daf leen tënk ci tool yi, te loolu gars yi war nañ ci bàyyi xel. Néew na ay baay faayam yi maajaal, xanaa ñu dem maajaal pour ñëw ci kër gi lu war a defar néeg wala di manqué ay matériel, ñu maajal ko defar ko, waaye maajal pour yóbbul sëñ bi moom, sëñ bi tarbiyewul ci kenn ci loolu. Kon wut boo gisee kon wuute ak ñeneen ñi nañu tarbiya, ñi nga xam ne dañ lay xëy di la maaj la guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Waaye moom dafa sakk ay tool, samp fi taalibe yi, samp fi Baay Faal yi, pour lan? Pour ñu mën a jëriñu.
Kon mu mel ni kon bésu njëriñ la, te wax naa ko, bés bu mel nii ci tund bii nii ci commune Djilor, Cheikh Moussa Touré la ko Yàlla jagleel. Kon loolu taalibe yi war nañ ci gën a bàyyi xel. Bés bu mel nii nga xam ne mbokku taalibe yi dañu bàyyi ko fu ne ñëw di jaayante ci liggéey bi. Kon bés bu mel nii te commune Djilor mu ngi ci 44 villages. Kon loolu nag ñu xam ne bés bu yaatu la, bés bu màgg la, bésu defaru la, bésu ajuwaay, bésu waay ci lépp lu ci waay yëngatu rek ak saa da jig njëriñ.
Waaw, sëñ bi lim ñu defal mooy daf ñu marale ak suñu borom, daf ñu boole ak suñu borom ci kaw, xamal ñu ko ba mu leer nañ, wan ñu ko ba mu leer nañ, waaye itam wan ñu luy jaamu Yàlla. Ndax xam Yàlla ak xam luy jaamu Yàlla wute na. Daf ñu xamal Yàlla ba noppi xamal ñu dollar bii jaamu Yàlla, secret bi nga xamante ne moo waral jaamu Yàlla, muy tawhiidu ilaahiya. Ànd ci ak ñun, nekk maxset ci ñun, di ñu ko riyaadal ba mu leer nañ. Ba tey jii li ñu tuddee makaarimal axlaaq, muy jikko yu kawe yi, ñu yëg ni yomb nañu lool tey musuñ ko woon yaakaar suñu bopp. Ànd gi ñu ànd ak moom moo waral loolu, te xam nañ ko bu baax. Ñu xam ne kon kii mënatuñu koo fay. Wax dëgg Yàlla, bu ñu deewoon ci tey tool bi tey jii, taxul ñu fay ko. Lii rek a tax Yàlla moom kenn mënu koo fay. Loolu la ñu defal, moo waral tey jii ñu ñëw fii di ko jéem a delloo njukkal.
Sang bi daf ñu defal loo xamante ne wax dëgg Yàlla tey dafa mën ci ñun loo xamante ne ndey mënu ko, mën ci ñun ak sa loo xamante ne bàyyi mënu ko. Ndax képp koo xamante ni ndax ay jeunes lañu, ay xale lañu, mu teel ñu jël tàggat ñu, raxas suñu xol ak sa tey xiir ñu ci Yàlla. Ndax tey kat lii ñuy def nii, am na yeneen nit yoo xamante ni da ngay sonn ci leneen loo xamante ni bokkul ak lii. Mu jaral leen nag lu nekk, jaral leen seen bakkan, jaral leen ñu bàyyi seen ndey, jaral leen ñu bàyyi seen baay. Am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci tool yoo xamante ni amaana sax ñu ngi leen di fay ci saayir. Am na ñoo xamante ni ak sax ñu ngi koy def ci loo xamante ni Yàlla gërëmu ko. Am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci toolu seen toolu bopp. Waaye ñun ak sax ñu fas yéene ko def ci toolu sang bi. Te ak sax sang bi moom nekk na loo xamante ni dafa mel ni comme bal rek. Waaw, boo jël dóor ci miir day delluwaat ci yow. Kon lii ñuy def yëpp suñu bopp lañ koy defal. Kon képp koo xamante ni defal na la loolu, wax dëgg Yàlla raxas la ba nga set. Kon lu mel nii rek ak saa tey ji nga ko mën a delloo njukkal, ndax mënul nekk koo xamante ni da nga koy fay. Di nga mën daal ak saa moo tey njukkale ko, ñaqal ko, ñuqil ko. Waaw, te wax nañ ni ak saa ni tey jii kat ñaqal sa sang bokk na ci tey jii comme ñun li ñuy def nii, sama classe bi nga xamante ni bàkkaar kese lañu, mën na raxas ñun lu bëri, mën na raxas ñun feebar yeeg jàngoro yeeg ayib yeeg yëpp tey jii mën na ko raxas. Waaw, ndax tool moom bu ñu ko waxee bay ko am na lu tax. Kon nag tool bi njëkk mooy suñu jëmm ji ak saa defe naa sang loolu rek lañ ciy junj.
Mooy ne jaayante leen seen borom seen fan yi balaa ak saa gàtt fan di ñëw ak dee. Jaayante leen ak ñoom seen alal yi balaa ak ñàkk di ñëw. Jaayante leen ak Yàlla ak saayakun te seen kàttan yi balaa néew kàttan di ñëw. Jaayante leen ak ñoom seen ak saayakun te xam-xam yi balaa réer di ñëw. Loolu leen na nga xam ne moom la yoon di wax, moom la ñuy jaayante ak Yàlla. Yoon bi gën a gaaw, gën a gàtt te gënal Yàlla, te muy gën a jege, gën a yey, mooy yoon bi nga xam ne mooy sëriñ bi la woon ba ne Yàllaa ngi. Moo tax nag suñu fan yi ñu profité di ko jaayante, ginnaaw Yàlla ñu may wër wér googu, lu mu ñu ci laaj rek suñu jaayante ko moom rek, ñu fas yéene koo jaayante moom. Ginnaaw mi ngi Yàlla ñu may wërsëg, wërsëg gi lu mu tuut tuut, lu mu ñu ci laaj ngir ñu jaayante ko moom, ñu fas yéene koo jaayante moom, suñu duñu kazalik. Kon njafan yooyu leen nag la ñu fas yéene, moom lañ am ngir akasaaykuñ tey jaayante ko moom, moom lañ am dese ko ngir akasaaykuñ tey fay bor wala matale couleur googu. Moo tax nag moo sabab teewaay bi fii, te moom la ñuy fas yéene teew at bu jot, du dara. Te it nag njëkkeewu ko te du ko mujje. Képp koo xam ne woo na jaam ci liggéey rek, dafa am lu mu leen yoreel. Waaw, ku woo jaam ci liggéey te yoreloo leen, bis nga ñëw ak saay kon danañ la ko, te moom du bokk ci ñu ko ndax dafa ne dama am pay te ñeme bor. Ak kon nag moom loolu leen la def. Kon nag loolu ci ak tënk moo waral bis bi, teewaay bi mbokk taalibe yi jaayante bàyyi ko fu ne nag ci biir Sénégal, fu ne, ngir ak saay kon tey matale loolu leen, ngir fàggandiku barke, ngir fàggandiku gërëm.
Njëriñ gi ci nekk, njëriñ gi ci nekk kenn mënu koo xayma. Texe moo ci ne. Waaw, ñaqal nitu Yàlla texe moo ci ne. Sëgam teral nitu Yàlla, waxuma la nga ñaqal ko rek, mais teral ko rek, bu li ci nekk ci ay yiw kenn xamul nu mu toll. Yàlla moo ne ku teral sama nit ma teral la. Waaw, rawatina nag nga liggéeyal ko, rawatina nag nga ñaqal ko, rawatina nag nga jël sa deret ak sa ñaq, maanaam tey nga liggéeyal ko lislaam. Ndax am na ñoo xamante ni loo def ci ñoom investissement la rek. Waaw, la ngay investir nag da nga koy investir ci Yàlla, ndax ku si nekk yaa ngi investir ni di nga investir sa alal, ni di nga investir sa temps, ni di nga investir maanaam ak sa tey sa xam-xam. Nit lépp looy def rek investissement la, mais investissement bi ak ci li nga ci jublu. Waaw, ki ci jublu àdduna ak ki ci jublu alaaxira bokkuñu. Waaw, ñun li ñuy def nii jublu wuñ ci àdduna, alaaxira lañ ci jublu. Waaw, sunu diggante ak sunu borom bu ëllëgee loolu lañ ci jublu. Sa ndax teral ku Yàlla teral, teraanga nga ciy jëlee. Waaw, liggéeyal ku Yàlla gërëm, ngërmande nga ciy jëlee, te ngërmande Yàlla la ñuy ut, te ngërmande Yàlla kenn mënu ko am te liggéeyaloo nitu Yàlla. Waaw, Ngërmande Yàlla moom liggéeyal nitu Yàlla rek lañ ko mën a amee. Kon njëriñ bi ñu nga xamante ne moom lañ ci mën a tëkk mooy am ngërëmal suñu borom rek. Waaw, te lii li ma ko waxee ci njëlbeen bi rek, lislaam la rek. Waaw, lislaam la ci biir. Amaana nag jafe na, jafe na expliquer, ndax baatin dafa nekk lu nëbbatu. Waaw, bañ nañ ko ba ne baatin mooy lu nëbbatu, loo xamante ne ñëpp amuñu ci accès. Waaw, mais ñi ci am accès ñoom xam nañu li ñuy def lan la. Waaw, xam nañu naxuñu leen, xam nañ ne jëriñoo wuñ leen, ndax ay borom xel rek a fi daje. Waaw, ay borom xel rek ñoo fi daje. Kon ñi ñu mel noonu bu ñu dajee ci bërëb yu mel nii, kon sant Yàlla la. Waaw, ndax li ñuy def ci ñoom moo ëpp foofu li ñuy def ci sëñ bi. Exemple, Cheikh Fall, 3 at la liggéeyal Serigne Touba, waaye la mu jëlee tey ci liggéey ba mu doon liggéeyal Serigne Touba, tey ba tey ay sëtam ñu ngi ciy fayeeku, te moom 3 at dong la liggéey. Kon la ko sëñ bi defal moo ëpp foofu la mu defal sëñ bi. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, ñun nag dañuy sant ki ñuy defal lu mel nii, fekk ñu ci lëndëm, fekk ñu ci réer, ndax mënoon nañ def ni ñëpp, ndax jël gaal tey la sa bakkan mënoon nañ ci fekk. Waaw, mënoon nañ fekk ni ñeneen ñi di xalaatee, gis àdduna, bëgg àdduna ba mu jaral ñu jaay suñu bakkan. Segam nit moo mën a toll foofu noonu ngir àdduna, am na ñeneen ñoo xamante ne toll na leen foofu noonu ngir seen diggante ak seen borom. Waaw, te Yàlla rek tax nag. Kon nag di sant Cheikh Moussa Touré bu baax, ndax lii yëpp moom la. Waaw, bu ñu demee ba jot ci Serigne Touba, ba jot ci yenent bi, ba jot ci lislaam, moom la.